للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار.
Mbokk yi fi teew yépp, mbokki jullit yépp, maa ngi leen di nuyu ci ndigalu sëriñ bi, du siyaare maam Cerno Birahim sëñ Koso ak mboolem bokkam yi mu àndal yépp. Ñu ngi sukk fi suuf di leen siyaare, di jéggulu ci kàddu yi ndax lu metti la ci ñun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di nuyu kilifa yi àdduna yi fi teew yépp, di nuyu sëriñ si, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Li may wax nag du mën a gudd, moo di sant Yàlla ak sëñ Muntaxa bu baax a baax a baax, di sàkku ci mbooloo mépp ñu ñaanal ko mu yàgg fi ba lépp lu mu xalaatal naal sax Yàlla may ko kàttan ak mu àggale ko ci darajaay Cheikh Mamadou Bassir. Bu loolu jàllee, sëñ maam Thierno Birahim Mbàkke, maa ngi lay seereel sama bokki Bawol yi jëf ji ñuy jëf at yu baree bare ñu di ko jëf. Ren jii de ay xew-xew yu baree fa bàyyi ko, waaye la daa ñu yokk na, ndax bàyyi naa ca tund wa fukki woto ak benn ñu jëm xel koom di liggéey. Bàyyi naa fa ci tund wa ñoo xam ne ñii ëpp nañ fukki woto ak benn ñu dem ci ndigalal Cheikh Mamadul Muntaqa ci jumaa jam nuy tabax lu nun waa Bambey ci kanam sëñ Abdou Hakim. Waaye teewut andi nañ fi fukki oto ak benn yoo xam ne yi ñëpp sëriñ bi rekk a leen tax a jóg. Maam Thierno, waa Bawol a ngi lay siyaare, di la sant, di ñaan Yàlla yàggal la fi ba lii ñu la yen suñu borom mi téeñal doomu aadama mu téeñal la nam téeñal woon sa maam Cheikh Amadou Bamba, mu téeñal la lu mel noona, ndax mën na ko, nan ko ko ñaan ñun ñëpp. Di siyaare mbooloo mi fi tey mépp, di leen seereel ne sama bokki Bawol yi de waruñu ma, naxuñu ma, ndax li ñu daj am na ñooñ fañ jógee ak fii bi ñu ko xoolee mën na 100 kilomètre ak fanweer, ñu dox ci naaj bi ak si di fanaan ci àll bi, di ci yendu, nekk fii ci liggéey bi. Lépp loo xam ne ni ñu ngi ko fi liggéey, ñu ànd ko nu nekk ci liggéey boobu, muy góor ñi di jigéen ñi, ñoom ñépp. May sant waa département Bambey gépp, di jiital ci cant gi depp commune Bambey ci boppam, di siyaare soxna Mambar Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, ndax liggéey bii nuy def ci Bambey dugal na ci loxoom noo ko weesu nu njort. Kon sëñ Maam Thierno, nu ngi lay seeral ne sa mbokk moomu di Mambar moom Cheikh Mamadou Fadal, sant nañ ko bu baax a baax a baax ci seen digal. Di sant commune Lambaye, ndax ñoom ñëpp laxasaay nañu ànd ak ñun ñëw ci liggéey bi. Di sant commune Ndangalma, nga xam ne ñoom day lépp luñ daa def ren, ren def nañ lu ko ëpp. Ñu leen seereel ne sant nañ waa Ndangalma, di sant fukki communes yi nekk Bambey ak ñaar yépp, di sant waa Ndondolu Njamaan, di sant waa Ngoy, di sant waa Caxar, di sant waa Réfane, di sant waa Ngogom, di sant waa Kër Sàmbakan ñi nga xam ne ña fa ne ñépp ña ci ëpp yaakaaruñu kenn ku dul Cheikh Mamadou Muntaqa, seen njaboot ga gépp laxasaayu ànd ak ñun ci liggéey bi. Di seereel mboolem ñi fi teew ñépp ne sant nañu waa Mbaba Garaas cant gu genn koywut, jiital cant gi nu ci jiital Cheikh Mamadou Bassirou Diop ak Ibrahima Khalilou Fall, ndax dugal nañ seen loxo ci liggéey bi. Di sant waa Caxar, di sant Cheikh Mamadou Bassirou Mbàkke ma nga xam ne doomi sëñ Cheikh Tedd Mbàkke la, nekkal no Dinguiraye, nga xam ne lépp luy liggéey bi lu mu ci yëg day jóg def ca kem kattanam, lam ca man lépp mu di ko def. Li tax teewul tey jii liggéey dañuy kuule jumaa yi sëñ Muntaxa yi ci Bambey te mu bokk ca ñu ko jiite, moo tax ñëwul. Di leen seereel ne sëñ Njuga Jeng mii nga xam ne moom la Yàlla teg ci sunu kanam, mu xalaat liggéey bii, Sëñ Tuubaa xalaat lokk ko, Ndax kenn mënta liggéeyal Sëriñ Touba te Sëriñ Touba tànnu la. Kon Sëriñ Touba ko tànn di ko liggéeyloo. Ba taxawalee liggéey ba ñépp xam nu mu demee, te ña ko war a xam, ñun ñépp nu jóg laxasaayoo ànd ak moom. Mu daal na dellu ginnaaw ni nu jiital naa leen. Ni ginaar di def ak cuujam noonu la ñu def. Di sant sëñ Xaadim Jóob mi nga xëy ne dafa am lu waa Touba def loo xam ne lii dafay mel ni la waa Màkkatal Mukarrama defan ak waa Madinatu Munawwara. Ndax Touba bu ñu jógee ñëw Mbuso, sëñ Mbay Peex li nga wax dëgg la, sëñ Babacar Ndiir, sëñ Baaba Ndiir maamam ma Ndiir Faaboy wàcc na àdduna 216 at. Sëriñ Tuubaa woolu sëñ Baaba mu ñëw, mu ne ko lii yonent bi moo booleeg yow. Kookaay sëriñ Baaba nun nag nu moonu jur, nun ñii moonu jur de. Di sant mbooleem ñi nga xam ne ànd nañu ak sëñ Juga ji ñaari guddi yi Ndakaaru ci liggéey bii, ndax amuñu guddi amuñu bëccëg. Ñeneen ñi féete Ndakaaru seen def nañ ci seen jom ak seenu fit ak seen yaakaar ngir Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu jóge Touba, dañoo jóge Touba, li ma wax muy dafa mel ni muhaajirin ya ak lansaar ya noonu la mel, ndax waa Touba bu ñu jógee Touba ñëw Mbuso, ñu ne dañoo bëgg a ànd ak yéen doon benn, lépp lu ngeen gis ci nun te soxla ko yéen a ko moom, lu nu gis ci yéen te soxla ko it noo ko moom. Loolu waa Màkka dong ko defan ak waa Madinatu Munawwara. Kon waa Touba def nañu ko ci ndigal Sëriñ Juga Jeng. Di sant waa Njaaréem, ndax ñoom ñooñu nga xam ne ñooy màggal 15 at yi Cheikh Ahmadou Bamba def Njaaréem, dikk nañ fi, teew nañ fi teewaay bu rafet rafet, ànd ak seen soxna yépp ñu ñëw teew fii siyaare bis bi. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Ah sëñ Juga, yow de li ñuy wax mujj woogu mu réer, lii nga taxawal, ah sun borom moo la ci jàppale. Damay wax nag ne Sëriñ Tuubaa ci boppam képp ku koy liggéeyal moo lay tànn, kon moonu tànn nu di ko liggéeyal, te leer na ma ne dana nu fay lu koy sunu njort. Sëñ Koso, nu ngi ñaan Yàlla yàggal la fi, nga yàgg jiite liggéey bii, yàgg ànd ak sa bokk yi di ko teewee. Di ñaan nag nga ñaanal nu ci Sëriñ Mouhamadul Mountakha, lii fi teew ren doon asakaay li fi war a teew déwén. Nu ngi ñaan ci doolee sëñ Mountakha itam, ñun ñépp kenn ku fi teew ko ne Yàlla fekke la lu déwén, li nga man ren nga man lu mat fukkam déwén insha rabbi. Ñu ngi koy ñaan ci doole sëriñ bi. Di siyaare bu baax a baax a baax bokk yi, di leen seeral ne jigéeni maam jaara yi yu nekk ci département Bambey yépp de gërëm nañu leen, sant nañ leen, sañ nañ leen a gërëm, sañ nañ leen a santam, ndax ñoo ñoom ñoo ànd dugg ci liggéey bi, ñu mën na ci fopp muy lu wér. Loolu nag liggéeyab Sëriñ Tuubaa la, ndax sëñ Muntaxa dañoo wax ca Poroxaan ne yéen jigéen ñi bu ngeen góorgóorloo raw góor ñi, te góorgóorlu ngeen, kon raw nañ ñu. Loolu la sëñ Muntaxa wax. Kon nu ngi sant nag koo xam ne kii su ma cant ak bopp la, muy arat Joor Jóob moom Seex Mamadul Muntaxa, nu ngi koy sant cant gu wére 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 wére. Di leen seereel ne dafa am ca Lambaay ku ñu wax soxna Buso Seen, lu tudd ko Buso Seen moom maam Jaara, ndax jëfam ak mën a boolee aw nitam ak coono bu muy sonn ci liggéey bi, du moom doomu ñépp la, waaye bu ma ko tuddee mbooleem ñi mu àndal danañ xam ne li tax ma tudd ko dëgg la. Du sant beneen jigéen, soxna Aysatu Mbàkke Sàll, nu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal moo waa département Bambey gi, département Bambey gi ma àndal gépp, li ñu séentu ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa won leen lu ko raw ci moom, man na ko. Sëy na bu joon nu ngi lay sant, ndax jigéen nga joo xam ne ji yaa ngi taxaw ndàngal ma commune bi bépp nga di ko dajale di leen defal. Di sant nag ci turu Sëriñ Juga Jeng, Sëriñ Mbàkke yu fay, ndax liñ séentoon ci moom gis nañu ko, liggéey na liggéey bu rafet rafet rafet. Suñ boroom nag lu ko soob moo koy dogal ci doomu aadama, moo dogale nii bis bi. Di leen siyaare yéen ñëpp, di leen balaq yéen ñëpp. Li ma yéenee wax tax mënuma ko, ndax wax dëgg Yàlla metti na ci man, waaye maa ngi balaq ñëpp, di tuub di jéggulu sëñ Thierno, maa ngi tuub di jéggulu toog gi ngeen toog may wax ak yéen, na ngeen ma ko jéggal ngir sëñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Muntaxa, Yàlla na fa yàgg, na ñëpp ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare Di la sant suñu santu bopp, te di la jaajëfal, te di la ñaanal, yaag sa wayjur ya ak sa maam ya ak sa bokk yi nga toogandool ci jataay bii. Jëmmal nga ñu, sagal nga ñu, dooleel nga ñu, dara jaal nga ñu ci sa ndigalal wayjur wu yaatu wu tabe wu baax wi. Guddi yi ñu teew tey di ko fàttaliku, muy yaari guddi yi Sëriñ Tuuba fanaanoon Ndakaaru bi muy dem ci géej gi, ñëw fi ci weeru gàmmu wu des ñaari fan, di alxamis ak ajjuma, xëya Ndar, dugg gaal jéeri, wàcc fii ci gaarub Ndakaaru takku saani suuf, ëndaale koor di bisub alxamis. Ñu jiit léeg moom ba àgg fi barab, wàcce ko fa, mu toog di xaar ngir dog kooram, ndax booba waxtu dog jot na. Si tuut ndaw agsi ne ko ñëwal wuyu. Nee na ma ne ndax fu neexa doge koor lañ may yóbbu. Ñu jiit leeg man ba àgg fi barab boo xam ne ku yéene nit jàmm doo ko fa dugal, du dugal ma fa. Waaye nee na saalituma fa de, saalituma fa bo jooj yi nag ñun donga yi ñoo ko moom. Ku ci ëpp jom gën cee gore rek, gën cee niru Sëñ Tuuba. Ku ci ëpp jom gën cee gore, gën cee jàmbaare, gën cee niru Sëñ Tuuba. Mboolem jëf yi mu jëf dañu koy soññee, di ñu ko ñaaxe rek, ndax moom lii mu ñuy wan du moom, weesu na foofa. Daa wàcc ba tolloog ñun di ñu wan aw defin aku doxalin wum bëgg mu royee ñu royee ko ci, moo tax mun di ñu ko nettali. Nee boobee ñu ko dugaloon, ñu di ko fàttaliku ren jii di 29eelu at. Alxuraan wax ne dee leen fàttaliku, su fekkee fàttaliku dana jariñ. Buñ fi fanaanee ba bët set, kenn ci ñun dollikuwut aw yiw ci ay jikko, yiw woo xam ne day bàyyikoo ci sa gën a bëgg lu baax, sa gën a farlu ak jaral gu la lu baax jaral. Kon danga seetaan si waaye bokk si woo. Ñëw gii nga xamee ne suñu sëriñ si di njabootuk sëriñ bi ñëw nañ ko fii ci jataay bi, ñëw bokk ànd si ak ñun fàttaliku gii ñuy fàttaliku ñëwuk sëriñ bi Ndakaaru. War nañ cee yokke pas-pas lool, war nañ cee yokke ak njàmbaar lool, war nañ cee yokke ak farlu lool ci nettali yi ñuy nettali Sëriñ Tuubaa ci ay jëf yu mu jëf ak i barab yu ñu jaar. Du ab nettali rek ngir fettasu, du ab nettali lu dul ngir jariñoo, ndax dane dee leen fàttalee, su fekkee fàttalee dana jariñ. Foofee mu fanaan, nam fa fanaane ba bët set, taxaw jonn, rafut deltuwut gannaaw. Égyptiens yi buñ daan pendre nit, si diitu gii ci gannaaw rek la ñuy dagg, duñ ko def dara, bàyyi ko. Bu matee 3 waxtu, deret jëpp day tuuru, mu faatu. Wékk ko ci ak garab gu gudd, bàyyi ko muy langaamu ci ngelaw li, balaa bët a set bakkan bi rot. Sëriñ bi joggi ci ak ràbb musar ba sëñ Ceerno mi wax ne dafa wan na njàppam ba fajar, ànd ak xet ga ak gaas ya, gaas ba fa ne ak loraange ya fa daje yëpp.
Jàng fa Baqara ak Imraani, tagg fa yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye ni mu nettalee ne ndeyam fekk na ko fa di ko ñaax te di ko dolli daara. Mu ne mat na ndeyi ku ne, soxna Jaara mat na ndeyi ku ne. Fa mu gën a mettee, fa mu gën a taree la koy feeñoo. Ne ko gën a la feddli sag laxasaay te gën a dëggal sa bopp. Ba deret ji wan na njàppam, mu taxaw ba fajar, mënta rukkoo, mënta sujjóot. Loolu buñ ko fàttalikoo ba noppi, war naa am jeexit jum def ci ñun ju am solo. Baat bi mu wax ne saalituma fa moo résumé xew-xewi guddi gépp, jërta ta'wil la fa xew saalitu fa. Moo tax mu ne ko in aataytani fa sukkur wa in manaxta faridan wa sabru fal man huwa al itaau qat'an minka la min siwaaka faraditu anka. Ba mu fa xëyee fajar, Maxtaar Mbeng mii ay maamam daje dem waxtaan ak tubaab yi ca guddi ga, ci waxtaan wu yàgg te yaatu, te dañoo jëkkoon na bañ, waaye ñu mujj nangul leen. Ñu andi ko fee ca Sàndaga ca cëddéem kër Ibra Binta Gay Mbeng. Moom la sëñ Moussa Ka di wax naan tubaab ba boo ko woole kook sàndarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir wor ma, mu boole kook soxnaam su tudd Aana Fay, mu di ko toggal, yàlla na Yàlla xëy ko fay. Waaye borom ndaram Ndakaaru daal koy woolu. Way wi daa wane ne yàggu fa, way wi daa wane ne yàggu fa, te sëriñ bi it feeñ na ci mbindam ne fa gaal ga la yendu. Waaye la fa xew, ñoom def nañ seeni pexe ak seeni man-man ba tubaab bi fàtte ne jàppoon na ku tudd Ahmadou Bamba ba koo exilé ci seeni xam-xami bopp. Waaye bañ ko defee ba noppi, sëñ Ibra Binta Gay moom mee leen jiite woon, laata muy noppi ca lam doon def, sëriñ bi da koo woolu ba mu ñëw, mu ne ko am na loo def fa buntu kër ga, boo ko dindiwut tubaab yi duñ mën a ñëw, demal nga dindi ko, ndax man duma kuy toog, kuy dem laa. Loolu lan la? Loolu lan la? Mu insisté, mu ne ko demal nga dindi ko, boo ko dindiwut duñ mën a ñëw. Te moom wóolu woon na ne li feeg dindiwu ko tubaab yi duñ jël si sëñ bi, kon sëñ bi dootu mujj dem. Dafa niroog jëf jooji, daa niroog kañ ramaasoon ca njaareem, mu am ay débat déeb yu mu def bañ bàyyi ko. Ba mu ñëwee di ko nettali sëriñ bi ne ko dañ maa ramaasoon, sëñ bi ne ko noo def nag ba ñëw? Ba mu ko ko nettalee mu ne ko loolu doon ne woo ko ci man, dellul. Mu dellu fekk ñuy rappel ñu jàppoon ñuy génn, mu ne day duggaat. Tubaab bi ne ko doo dugg, mu ne ko damay duggaat ndax dañ maa ramaasoon, ma defi pexe ba génn. Ba ma demee sama sëriñ ne ma loolu doon ne wu ma ko ci moom gaañu, ndax loolu niroo naag nii ñuy doxee. Kon damay duggaat ci violon bi. Mu ne ko kuy sa sëriñ? Mu ne ko Ahmadou Bamba. Mu ne ko demal ne ko maa la bàyyi nga dem. Kon la mu wax ñoo ñee ne leen dem leen ngeen dindi ko, bañ ko dindee tubaab ya daal di ñëw ca saasa, borom ndaram Ndakaaru dal koy wóolu, nga gis ne yàggut. Loolu jàngat leen ko. Mu dem yendu fa waax ba fanaan fa, xew-xew yu bari am fa. Keroog xalima gi muy tagge rasulullahi alayhi salaatu wasalaam rot na. Tànk ndeyjoor bi mu doon bëgg a teg mujj koo teg, dafa jël xalima gi roofaat ko ci nopp bi, ndax diggante bi muy jox di àgg faaw mu toog doog a tàmbali mbind mi, doog a teg jéego bi. Tubaab yi lay waxal ndax boroomi xel lañ, tàggoowutaku fitam, tàggoowutakum xelam, ndax foofa la seeni nattu toll, doonte sëriñ ba weesu na fa, te ñu ngi natt ñoom, donte ñàkk nañ yaakaar bi ñu xëyee fekk ko ci néeg bi, ñàkk nañ yaakaar, waaye nangu wuñ koo wane.
Nit fekk na ko fa, sun borom xamal ko ne ko kee di dem boo ko laalee dootu dem. Kooko jéego ay jéego bëgg koo laal, mu dëgëral ay tànkam ba kooko mënu koo laal. La ko daloon ca Ndar dalaat na ko fii ci Ndakaaru. Wax nañ ba mu tàmbalee bind ngir ñaan appel ñu àttewaat ko, kaddu asamaan ñëw daanu ci kawam, ne mu xotti lam doon bind, wax waaja ne ko duma ñaan, duma demandé dara. Bind wa ufawidu amri ilallahi inna laa basirun bil ibadi wa adxala al ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi saaka saman ixraajuhu ila biladi naiya wa naala fiha fawqa samhi saariya. Ca xasida googee lay wane ne ca waax ba lay yendu. Wa qaalat safinatu almumtalia qaylulatan maa almabiti bilfia wa jaahu fi fulkihi almasuni muriduhu ay fatan mamhuni wa waadaa almuridu summa rajaa ila aljazirati bi qalbin wajaha. Xew-xew bu triste, ndax yee moom dong la woon, waaye bu mujj bii Ndakaaru gépp a ngi fi, murit gépp a ngi fi di ko xool, ñëpp seeni xol di metti, tam wér ko ne am na pouvoir bu mu mën a jëfandikoo ba du dem, te ne tamu ne day dem. Te ñëpp même tubaab yi bu defoon pexe ngir toog ñu d'accord, ndax gàcca gu gàtt moo gën gu gudd. Waaye mu bañ ne menn pexe muy tax mu toog du am, ndax ñun noonu la ñuy doxe. Mu ne buñ ma doon jam ay rab ni muy mettee, nu tooga ko gën a metti ci man. Maa ni toog mettee ci man, buñ jëloon ay rab di ko jam ci sama yaram wépp noonu la mettee. Kon guddi yooyu la ñuy fàttaliku. Ba tax sëriñ bii ñëw fi def fi jataay bi mu fi def ak fan yi mu fi def yëpp ngir ànd ak ñun. Te xam nañu ñun taalibe yëpp na mu mel ca wetu Sayxi Muhammadinil Muntaqa, ñun donga yëpp xam nañ loolu. Waaye mu nangoo dagg loola ñëw toogandoog ñun fii, xam ne bu fi toogee ñaari fan ñetteel ba day dem Touba ngir soxla gu ko sëriñ bi soxla. Kon ñun donga yi loolu war nañ koo yëg, war nañ koo bàyyi xel. Kon fàttaliku goog yi am na lu mu war a def ci ñun ñi nga xamee ne ay donga lañ yoo xamee ne suñ meenum sëriñ mooy roy ay jikkoom. Kon sëriñ bi kuréel gaa ngi nii di ñaari guddi Ndakaaru yi, mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ko séq ñëpp ak xat-xati jamono yi teewal nañ seeni mbooloo, duñ leen lim di ko fi guddal. Waaye daal ñu ngi mujjalaat jataay bi ci ak cant. Sagal nga sa maam, siggal nga ko, darajaal nga ko ci lii nga defal dongaam yi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ci turu Ndakaaru, ci turu grand sëriñ Abdoulaye Makhtar Diop, ci turu grand imam Alioune Moussa Samb, ci turu saltige wu Ndakaaru muy Alaaji Latir Thiaw, ci turu ndey ji réewu Ndakaaru muy Alaaji Malick Diagne, ak ci turu fu jaraafu Ndakaaru muy Alaaji Farba Pay. Ñooñu ñëpp ñoo daje ci kër grand sëriñ Ablaye Matar doon la xaar sëriñ bi, waaye yitte yi ak ndigal gi nga xamante ne moom nga nekkee fan yi moo tax jotul woon sotti. Ñu wax ñu ñun ñi nga xamante ne ñoo bokk ndawi Ndakaaru ñu ñëw représenté leen fii ci xew-xew bii. Sunu maam Ibra Binta Gueye Mbeng, Yàlla dimbali nañu ba tey sëtam muy Ami Collé Mbeng di sama mag, ñoo bokk ndey ak baay, mooy jëwriñu jigéen ñi, mu ngi fële toog. Loolu du hasard, ndax ñoom Baye Ndiouga Dieng wax na ko sànq, ñoo juddandoo ci keppaaru kër Ibra Binta Gueye Mbeng. Moo jur sama maam, moo jur sama maam moom Ibra Binta Gueye Mbeng.
Amoon na, waxoon naa ko fi daaw, ñeenti soxna. Soxna Aana Jaxeer Fay moo doon ñeenteelum soxlaam su ndaw. Moo tax xam naa ne moo nekkoon ci service ba, moo tax sëriñ bi tudd ko. Waaye magu Ndakaaru yépp, ndax cëddeem Mbengeen mooy dëkk bi nga, mooy pénc bi nga xamante ne bokk na ci fukki pénc yeeg ñaar. Waaye bu ñu fàttalikoo ci taarix, fa la Cheikh Saad bu ñëwoon, ñu jox ko waa kër Youssou Bamar Gueye, mu am fa ay doomu shérif ba tey. Donc cëddeem bi sëriñ bi ñëwee moo tax ñu diwaat ko cëddeem, ndax cëddeem mooy doon daara ja ba tey ci lébu yi. Donc kër ga mu nga fa, palaas ba mu nga fa. Waaye ñun sunu xel dafay dem ci sunu maam Sëriñ Saalihu Mbàkke. Yal na Yàlla dolli ko ngërëm, yal na Yàlla dolli ko ngërëm. Lu tax? Ndax en 1994 dañoo toog, fekkee nañu ko, Baye Njuga mii Jeng fekkee na ko, ñoom Papa Ngom ak ñoom Jili Ñang fekkee nañu ko, sunu baay bële toog, Baye Njaga Jóob fekkee na ko, mu yónnee fa ay doomam yu bari. Keroog sama maam Mamadou Mbeng moo doon borom pénc ma. Sama maam Mamadou Mbeng mu ngi judd 1915, le 6 juin 1915. Donc daanaka ci Zahir moo ko sëñ Saliou maase woon nañ ci jamono. Mu ne dem leen ngeen gëstul ma ñii nga xamante ne ñu ngi tudd seen maam ci Jasaawu Saakoor. Bi ñu ñëwee, Yàlla dogal na sama maam man la woo, maa fa jël parole. Ñu ñëw toog, bu ñu toogee ñu waxtaan, ñu wax leen mbay peex mi, Alaaji Mbay Peex, li mu wax ci yet boobu, wax na ci lu bari, waaye bàyyi na ci tamit lu bari. Noonu la demee, ndax ñun sunu maam bi nga xamante ne moo jur sunu baay, 1987 la génn àdduna, te mu ngi juddu 1895. Donc xew-xew bu muy am, ndeyam ak baayam yëpp fekkee nañ ko. Boobu Ndakaaru melul nii, ndax tey jii bu ñuy xalaat jëf Baye Njuga xaw na ko brosé tuuti, bu ñuy xalaat jëfu sëriñ bi, Ndakaaru boobu ca déem ay amul sax làmp, ay suuf la. Tubaab bi nekk fi nag reñee ci Afrique ak dooleem gu rëy. Sëriñ bi amul dara lu dul téere alxuraanam ak deram. Boobu benn sëriñ sañul wax fii ci Ndakaaru loo xamante ne neexul tubaab yi ak ci Gorée ak ci Rufisque. Donc bi mu ñëwee moom li mu def, c'est-à-dire fi ñu ko natt sax yeggu fa, ndax ëpp na ko, ndax ñun sunu maam li mu ñu nettali ëpp na lii, te moom ndeyam ak baayam yëpp fekkee nañ xew-xew bi. Donc tey jii nii ñu ngi wax ñun Ndakaaru, kër gi nga xamante ne fa la sëriñ bi daloon, suuf sa fa nekk dañ koy lal lay bés bu nekk depuis 1987 bi sama maam génnee àdduna. Place ba mu nga fa. Dañu waxoon ne ba ñu toogee barka dem ba kër grand sëriñ, ñu ne biir ca déem war nañu wut benn bés boo xamante ne place boobu dañ fay toog di fa wàccee kaamil, di fa jàng ay xasaayit bés bu nekk. Ndax xew-xew bi nag, wax dëgg Yàlla, sëriñ bi ñun la ko jagale loon, ñoo ko moom. Bëgg nañ tamit ñu delloo ñu ko bàyyi juga ca déem, wutal ko benn bés boo xamante ne ñëpp dañuy ñëw, na ko Sëriñ Saliou Mbacke bëggee woon. Loolu la ma mag ñi wax ne bu ma ñëwee ci gitaay bi dinaa naa ko wax, naa ko wax. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, damay bañ a guddal, di sant ñëpp, di vraiment di sant Yàlla, di gërëmaat sëriñ bi. Ñu ngi lay xaar tamit, waa collectivité lébu ñu ngi lay xaar, ndax audience bi ñëpp ñu ngi ko doon préparé, waaye dañ ne da nga tukki ñëwaguloo, après sëriñ bi yónni la Fuuta. Waaye waa collectivité lébu yëpp ñu ngi lay xaar nga ñëw ñu dalal la naka sunu maam sëriñ Saalihu Mbàkke defe woon ak sunu maam Mamadou Mbeng. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di balu àq, di leen balu àq, di yëkkati sunu kàddu di ci njëkkee Ab dagaan. Dagaan bi mooy ñaanal sëñ bi, sëñ Muntaxa, mu yàgg fi te wér. Yal na fi yàgg te wér. Ndax ñun bu nu jàngee taalibe, njëkke nañ ko ci sëñ Ablaat ñun ñii, waaye ña ko mokkale ci sëñ Muntaxa ci baaxam moo ko ëppale ñépp. Baax lool, ànd ak i baayam, ànd ak i magam, ba liy wàcc ci kawam. Moo tax damay wax ne ñépp ko war a nangul barke Seex Xadim. Kuy murit rek, lu sëñ Muntaxa wax bala moo daane rek war nga ko def. Te ñun ay gor lañu. Kon ñan koy ñaanal mu yàgg fi te wér, na koy di ñépp di ñaan. Sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu. Bu la nuyoo, nuyu nañ sa mbokk yi yu tedd yi toog nii. Te ñun yaakaaru lul sëñ Touba, sëñ Touba rek lañ yaakaar. Sa mbokk yu baax yii ba nga xam ne foo nekk ñu fekk la fi. Nii lañ koy defee ci barabu lislaam yépp. Di la sant, di la gërëm. Waaye kàddu gi Alaaji Mbàkke yoo ko moom, moom mi nga xam ne moom la fi sëñ bi teg te mu mate ko sëkk. Daa génn ne bu génnul woon wax jii may wax moo koy wax, waaye ñu jéem ci rek ndax ànd bi day bëgg a yàgg. Ca mag ña leen ànde woon, Baye Serigne Ngom diwaanu Muridina, mag ñu baax ñooñu, Alaaji Njëga Géey, Baye Seydou Xulle, mag ñaa ngi noonu. Ñu ànd ak ñoom nekki tuut tànk rek, nekk ak ñoom rek. Moo tax cër bii bi mu wàccee ci moom ñu àndaat ko rek, ndax day mel ne dañ ko apprenti wu ba nekk chauffeur bi, ànd koog waa Ndakaaru ak li ko wër yépp. Kon Alaaji Mbàkke yu ma ngi nuyu ñépp ñu fi nekk, di ci jiital nag sa mbokk yu baax yii, di ci jiital taalibe yi Ndakaaru yi nga xam ne luñ woote ñoo ciy njëkk te ñoo ciy mat, ba ci daayira bii nga xam ne ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne ay jàmbaar lañu. Ma ngi leen di sant, ma ngi leen di gërëm. Génn bi mu génn nag moom sëñ bi xam na ko, ñun ñii xam nañ ko, te fu mu nekk tamit sëñ bi la fay nekkal, waaye fu mu nekkul tamit ñu nekkal ko fi. Ma ngi nuyu bu baax sëñ Cheikh Aliou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Alaaji Mbay Peex li mu wax ci yow, man mën naa fanaan ci di wax ci yow, parce que xam naa la, ab murit nga, liggéey rek nga xam, te du tey liggéeyu sëñ Tuubaa bi ànd nañ ci ay ati at, waaye kenn du la ci xeeb. Di nuyu sëñ Saliou Fall, sëñ Saliou Fall ñu ngi lay nuyu. Sëñ Touba Baye Cheikh Ibra, moom boo gisee ma koy wax nii, moom sëñ Saliou Fall bi nuy cosaan mi fii bi ñu koy sonjaan, sonjaan nag kaw kaw yee koy xam, bi ñu koy sonjaañ ñoo fi nekk ndoon ba nëgg ni sëñ Saliou Fall mi mu maam Cheikh. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, wéttali nga nu bu baax a baax. Di nuyu sëñ Mbay Njaay ministre. Mbay Peex wax na ko, moom bés bu nekk mu ngi ci diwaan bi. Moom bi muy nekk sax en fonction ak bi mu ko nekkul ñoo yem, ndax guddeeg bëccëg mu ngi ci diwaan bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Di nuyu délégation bi nga xam ne Ablaye Matar Diop moo leen fi yebal, muy lébu yi. Fa laa koy tënke rek, xam ne wóor na ma ne yal na la ci Yàlla defal ndam.
Ma ngi ànd ak Cheikh Tidiane Dièye, hydraulique assainissement. Dégg ngeen fan yi les autoroutes de l'eau, moom autoroute ndox mi. Kon ñun xam nga ne Touba soxla nañ assainissement, soxla nañ tamit ndox. Loolu mag ci dox li muy dox ba bërki démb rek ma ngi woon ci sëñ bi, bërki démb ma ngi woon ci sëñ bi. Kon ña ngi leen di dalal bu baax. Li ngeen war a wax yéen a koy wax incha allah au nom du gouvernement. Waaye ni ngeen xam ne daal li gouverneur de la région mu jaare ci ministre de l'intérieur muy les forces de défense et de sécurité mat nañu sëkk. Dama la koy seedeel, mat nañu sëkk. Ña nga Kolobaan, ñu ngi fii, ñu ngi topp sëñ bi. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaakaar naa ne loolu daal foofu laay daaneele. Di santaat kuréel gi bu baax a baax a baax a baax ci jàpp bi ngeen jàpp. Alaaji Mbàkke yu nee na fii rek la sëñ bi joxe ndigal. Jumaa ji du defar boppam, ñoo ko defar. Nee na seeni dërëm ak seeni daqaar, seeni lépp ñoo ci daje. Benn financement extérieur jógewul extérieur defar ko. Yéen taalibe yi rek. Mu bëggoon nag ñu fonkaat jumaa ji, ñu fonkaat jumaa ji, ndax tabax ko dugal ci imam di ci julli baax na, waaye di ko entretenir nag moo gënati. Bu kenn xeeb dara, ku julli si loo mën a génnee ci sa poche def ko ci kees yi, na nga ko ci def, ndax day dugg ci entretien bi. Courant bii dees koy fay, ndox bi dees koy fay. Loolu bëggul koy wax sax, waaye ñun ñi nga xam ne ñooy jànkantool loolu nekk ci taalib ci daayira yi, war na noo buñ toogee ci fu mel nii te ñaari guddi yi Ndakaaru di ci def lin man, ñu invité ñi ci des tamit ñu def loolu. Nañ ci góorgóorlu bu baax. Mbàkke yoo ngi sant ñëpp, mu ngi gërëm ñëpp, wasalaam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Xanaa di sant buur bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi lool, di ziyaare kilifa yi ngànk diine ji ci Sénégal yépp, ñu ne ci turox yi, di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci bis bii nga xam ne bisu fàttaliku la ci suñu jàmbar ja, muy fàttaliku kuy liggéeyali sunu borom tabaraka wa taala, jaar fii ci Ndakaaru fekk fa ñoo xam ne boroomi wëlëre lañ, ñu bëggoon koo àbbu tubaab bi pour mu bañ a dem. Kon alhamdulillah, lépp kóllëre la, te fa inna dikra tanfaul muminin. Kon Serigne Touba, yaakaar naa ne lépp lu waay ci def ci lu baax rek moom nga ko defal, ndax nee na kenn ku ne la nga baax le la bokk ak yow. Kon kooku moom mooy citoyen du monde. Dafa wax ne fulla ak fayda ak farlu lu am solo la. Fulla ji moo di boo nekkee ci lu baax, boo nekkee ci lu baax, waaw, nga nekk ca yow, nga ku la ca mën a fekk ak ku mën a doon, fu lu baax la yem rek yem fa. Nekk ca te fu lu baax la yem nga yem fa. Fayda mooy boo nekkee ci lu baax loolee nga nekk ca kenn wala téeméer wala fukk, nu man lim ba mën a toll, bu la ca dara jëlee, bu la ca dara jëlee yow. Farlu mooy boo nekkee ci lu baax Bu waxtu wa dellusee, bu lenn tee nga mën a def lu baax loolee, waaw, di ko répété, di ko def. Kon alhamdulilahi, kooku dama invité Cheikh Ablaye Dieye ci Daaru Xudus, mu ne illa qaada llaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Li ko sëriñ bi wax, contemporain ñi mu nekkaloon, nga xam ne ñoo bokkoon jamono, ngëma leen jàppoon, waaye wax la joo xam ne ju rëy la. Buñ ko masaan laaj waa doomu Ndar yi, dañ naan leen: "Ah doom, waa Ndar dañoo yàgg a màndu, doom létti mag kenn du ko firi." Waaye yaakaar naa ne mënees na koo firi bu baax. Sañc dëkk boo xam ne mooy Tuubal Mahruusa ngir l'islam, dem ba ci forêt de Mbafar, ci confins yi région yi entre le Njàmbur, le Kayor, le Jolof, le Sine, le Saloum, nga xam ne foofu en général no man's land lay doon, ndax ci guerre yi buur yi le roitelet yi fi nekkoon di xeex frontière daa mat a moytu, ndax boo fa masee boo nee am victoire it mbett mën na la faa fekk. Kon suuf la soo xam ne dañ ko dencaloon, dara daw fa tuuru, mooy fi Serigne Touba newoon. Kon foofa ba mu fa ñëwee dafa ñaan ci ne waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Loola yaatal na ko ba ci réew mépp. Ñaan na waxuma Touba rek, waaye réew mi mun na suuf soo xam ne xam-xam dañ koy sàkku, ay xalaat di fa balle, ay fik ay afkaar bu baax a baax, te mu am ay entendement ñu fay dégg bu baax a baax, di dégg la ñuy wax. Te loolu boo koy seet day xaw a jafe. Da ngeen wax ne wax neex na, waaye ak dégg moo ko dàq. Kon loolu la sëñ bi ñaan foofu, incha allah. Kon ñuy sant bu baax itam ñi fi teew te at mu ne ñu amal béréb bi la amal jataay bi. Di sant bu baax nag suñ maam Ibra Binta Gueye. Di leen xamal ne Serigne Touba itam ñépp la woo, képp ku xatal bokkoo ci moom. Képp ku xatal ki ne kenn ku ne la nga baax le laa bokk ak yow, ku xatal rek bokkoo ci moom. Loolu la wax. Waaw, ñaan ko suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada. Bi ñu li ñuy xëccoo muy alal ak daraja, danaa ci ñëw. Bi fi buur bi Lat Joor jógee, ñu bëgg mu dem fa, ñu ne ko loo bëgg da nga ko am fa saasa, tax booba am nañ doole te nit ñi bëgg nañ dal alal dafa sax ci xol. Mu ne leen qaalu li yarkan li abwaaba salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra alilmi waddin wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne ngeen ma waxtu wu ne lu ma bëgg danaa ko am bu ma fi nekkee ci poñet bi, waaye ma leen di xamal ne nag man la ma sàkku mooy rek ci wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala rek laa soxla. Waaw, ragaluma kenn lu dul ku dul suñu borom tabaraka wa taala, ndax moom lu bu njëriñ amee moo ko amal, bu leneen amee moo ko amal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon kooku ku mat a màggal la, waaw, bu baax a baax a baax. Te it la mu waxoon ci ilaya xaadalahuma googu mu waxoon, li ko firi mooy dëkk boo xam ne lislaam lañ ko sañce, matul siècle wala siècle ak tuuti lay doon, mu nekk la deuxième capitale de ce pays là, mu nekk ko ba noppi sur le plan démographique et économique mu nekk ko. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin, loola mënees na koo firi loolu, ndax ñaan dafa mel ne projet. Projet da ngay def étude de faisabilité, dégg nga, def requête de financement, def yooyu yëpp, adjudication, phase d'exécution. Dañoo toll nag ci phase d'exécution. Képp koo xam ne sa Sarsara rawoon na la wala Xomaag rawoon na la, jot na nga ñëw ci Serigne Touba jàpp ci lim jàppoon.
Jot na. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñoo ngi sant bu baax Sëriñ Moustapha Njekk Sare ci seen taxawaay bu baax, ndax nag cin bu naree neex bu baaxee xeeñ. Waaw, alhamdulilah, am na yoo xam ne des koy tënk rek. Waaw, sëñ Cheikh Tidiane Dièye moom it xëy na xam miinante wuñu, waaye bokk nañuy xarit yu bari ku pastefu te it dana bokk, ndax li mu yor, man bi ma nekkee ci Samba Yàlla, ñun ñoo def le programme d'urgence de l'hydraulique, waaw, qui portait sur plus de 100 et quelques forages. Voilà. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamina, yor nga lu rëy loo xam ne tuyaaba tuyaaba kese la, ndax ndox dafa am doole. Suñ Borom dafa wax ci Alxuraan ne: wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy, et nous avons créé à partir de l'eau toute chose vivante. Kon alhamdulilah, loolu boo ko yoree, la cay ba daraja ak la cay yool ak tuyaaba, alhamdulilah, loo def rek na nga ko xeeb. Kon alhamdulilah, sëñ Njekk Sare, yooyu itam ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla rafet rafet na. Waaw, ngeen nuyul ma nag ki ngeen ma war a nuyul, xam na xam naa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nuy sant bu baax itam sëñ Mbàkke yu fay, di sant nag sëñ Koso, ndax wax dëgg Yàlla bokk yi dañ ko naw, dañ ko naw ci woyofam, ci baaxam, xam-xamam, ci bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg lu baaxam, mën a jaxasoo ñëpp ñëpp rek, yéene ñëpp jàmm. Waaw, di defar doomu aadama, parce que li ëpp solo moo indi woon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo di bashiran wa nadiran, indi la bonne nouvelle mais aussi avertir, defar doomu aadama. Sëñ Tuubaa jàng ko ci moom, jaxasoo moom ba niru ko. Loolu la wax, maanaam dëkkandoo la wax, ak dëkkandoo day wàllaate. Boo jëlee xal ak këriñ nga dendal leen, defe naa bu ngelaw lu bari jàllee du ñàkk ko wàllu sa morom. Moo tax mu ne idil qarinu bil qarini yaqtadi fa man yushaahibu rachida yarshidi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Booy àndandoo ak àndandoo dafay wàllaate. Kon booy àndandoo, seetal ki jub nga ànd ak moom ndax nga jub. Loolu la Cheikhul Khadim wax. Kon waajuram bi da ko donn ci waajuram bi di Cheikh Mouhamad sëñ Muntaxa Mbakke, ndax sëñ Muntaxa képp ku fi mas a toogal Sëriñ Tuubaa def na la sëriñ, nekk na ci sa ginnaaw, jàppale na la ba def ca loo xam ne sax dafay kawe njort. Damay faral di wax ne ba mu nekkee sëñ Tuubaa yàgg na, waaye nag dafa am ordre boo xam ne établi, boo xam ne ci lan war di jaar. Waaw, te dafay doon ordre chronologique. Loolu waxtoom ñëw nag mu door a toog, waaye ba mu ko nekkee yàgg na. Nekk na ko ci aw xam-xam, nekk na ko ci bëgg doomu aadama, nekk na ci ngor, nekk na ko ci jom, nekk na ko ci pëstéefam ci Serigne Touba. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, kooku moo tax ba ma sëñ Saaliwu, sama waaju baax ja, sëñ Saaliwu, def naa xam nga ci dara.
Xam naa ci dara, wallaay wallaay.
Lu ne ca sëñ Abdoulaye la tàmbalee, nga xam ne moo ma yóbbu ma jàngi, ba ma dellu see mu boole ma ak fi may liggéeyee. Ba noppi woo ma, ma ñëw, mu ne ma: sëñ Cheikh, mu ne ma fa nga jëm, boo demee bul bañ ko la xeeb, mais bañal ko la yeb. Waaw, bul bañ ko la xeeb, xeeb kenn mënu cee dara, ni da lay séen rek neexoo ko, waaye la lay yàpp ci yow lay doon. Nuy doxe loola, mu mel ne lettre bu mu posté yónnee ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou ñëw, am fii yu fi xewoon, ñu réagir ca, mu ne man buñ ci àggee la may war a def dinaa ko def. Nekkate man booba la may góorgóorlu booba, loola ci man la ko jëme woon ndeke te waxuma ko. Ginnaaw bi ba loola defee noona, mu ne ma bis yemul ci benn, ci la ma joxee ndoxu Tuuba. Ñu nekk ca di ca jéem a def naa fa juróomi forage yoo xam ne ci sama xalaati bopp la, waaw, ci sama connaissance yi bopp. Waaw, dërëmu kenn demu ci.
Alors alhamdulilah, loolu baax na. Sëñ Sidi Mokhtar, ma mën a bu defe ne raw naa bàyyi. Sëñ Sidi Mokhtar fexe fexe ba ma ñëw fa, mu ne ma: "Ah, yow kan laa doon seet." Waaw, ne ma nag na nga jaayanteeg sëñ Touba ci kii bi. Ma ne ko: "Ah, sëñ bi, yëf yi xaw naa métti de." Ndax nit ke dafa amoo, dafa ñëwoon sëñ Touba, lu ne daj na ko. Ki nit ki daa ñëw dugg ci dëkk yi, dëkk bu ne mu dem fa di wut, sonn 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 sonn, fu ne mu dugg fa rek, ba loxo benn bi Yàlla dogal ñu dagg ko ndax i coono rek. Mu ñëw ci sëriñam, daay def nii, di def nii, def nii, ba mu yàgg mu génne loxo bi won ko sëriñ bi. Sëriñ bi daay def nii, loox loox, won ko ñaar. Benn bi mu ko won, mu ne ko: "Waaw, xoolal bii nag." Won ko ñaari loxo yuñ dagg. Xam ne coono kon yàgg na ci àddina. Waaye nag la ñu ciy jàppale mooy jëfandikoo xel. Ma Cheikhul Xadim waxoon Cheikh Mamadou Moustapha, mu def njeñ, mooy turu njeñ mi sëñ njekk sare njeñ, ngir bañ koo diir mbagg. Mu ne ko: "Bàyyi lii te watu, te yow li la doyee mooy nga nite." Booba ma ngi koy cax. Kon doomu aadama boo ci génnee nite, dara desu ci. Nite rek te xel des. Yàlla bi mu joxee xel la wàcceeg ñun, du wàcc nag en chair et en os di waxtaan ak ñun. Xel mi ngay jariñoo pour man cee lijjanti sa àdduna. Kon lu ñu ko sant rek du doy. Moo tax sëñ Tuubaa sant ñu, ñu santale ko sunu borom tabaraka wa taala. Te muñ itam saafara la ci doon, ndax Seydina Aliyu karamallahu wajha dafa wax ne: "As-sabru sabraani, as-sabru ala ma takrahu wa sabru ala ma tuhibbu." Moo di nga muñ li nga xam ne da nga koo bëgg lool, sa bakkan jóola ci, nga fexe ba muñ ko, wala nga muñ la metti lool, lu metti metti rek nga muñ ko. Ñaari muñ rek moo fi nekk. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, Sénégal benn lañu. Koo ci xamul rek, boo laajee daanaka sa mbokk lay doon. Jàmm rek a fi xew, jàmm rek moo fi mën a xew. Kon nag Yàlla Yàlla def jàmm joojee nga xam ne Serigne Touba ko bëggoon, maam El Hadj Malick bëggoon ko, Sidi Bou Kounta Ndiassane bëggoon ko, waaw, Sidi Ibrahima Niass bëggoon ko, maam Imaamu Laay bëgg ko. Jàmm joojee yaakaar naa ne ku jaar fa ñu jaaroon, topp seenub joxoñ, topp sunnas Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yeneen te jàmm, xam ne réew mi mënu koo séddoo, noo ko bokk waaye mënu koo séddoo. Te it sénégalais ñu baax lañ. Tubaab bi rek moo fi jaar jàngale diviser pour régner, tout simplement. Mais nit ñi koo ci topp rek, boo ko kii da nga gis ak mbaax ci moom. Kon nag loolu potentiel la boo xam ne ku ko exploité rek, réew mi dana naat, dana mën am njariñ. Kon alhamdulilah, Cheikhul Khadim njàngaleem laa doon jéem a cof di ci jàngale tuuti, waaye alhamdulilah, noonu la yéene ñëpp jàmm, noonu la bëggee ñëpp defar ñëpp. Ndax nit ki boo ko bu bonee, bu ñëpp baaxoon, ñëpp duñ dem ci moom. Nit ki day am nu mu mel, waaye bu ko sànni, da nga koy téye, defaraat ko, réinsérer ko, dugalaat ko ci société bi, mu mën a jariñ société bi, mën a jariñ bopp boroomam tabaraka wa taala, mën caa jariñu moom ci boppam. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm ci réew mi, may nu wér ak tal buñ ko gën a jaamoo bi jaayi sayyidul wujud. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëw ci bisub Sëriñ Tuubaa kat, loolu mbégte la, mbégte la, fierté la, ndaxte Sëriñ Tuubaa day koo xam ne képp kuy nit ku ñuul war nga koo ndamoo. Déedéet, képp kuy jaamu Yàlla rek war nga koo ndamoo, ndax lii mu liggéeyal boroomam te defu ko nag lu dul ngir gindi doomu aadama yi. Loolu day jar na àddina bépp di ko ndamoo. Bis bu mu am, àddina bépp ko war a feete. Te jàpp naa ni bu at mi amee 365 fan, bis bu ne war nañ cee bégal Sëriñ Tuuba, ndax ay jëfam weesu na loolu. Lu mu def rekk lu nu war a ndamoo la.
Lii mu def fii nag, jaar fi Ndakaaru, njàngale mënu koo gën a rëy, ndax dafa boole muñ, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, te war a yeggale mission bi nga xam ni moom la ko Yàlla dénk, mooy dem tukki. Bu ko neexoon toog, sëriñ bi day bu ko neexoon toog du dem fenn, ndax ba muy yeggee Ndar day sëriñ Ablaye Mbay Peex wax na ko, su signé woon toog du dem. Waaye booba mission bi ko suñu borom dénk moom la waroon a yeggale. Kéemtaanu sëriñ bi nag, man li ma ci jàpp mooy li ci ëpp ci li ma jàpp mooy jamono ji mu ganise àdduna, mu jàngee fi fii ci réew mi. Du ma ni jàng sax, ndax sëriñ bi xam naa ni yaakaaruma ni am na fu mu war a jàngee lii mu xam lépp. Am fi xam-xam bi mu am, bind fi lim fi bind, liggéey fi lim fi liggéey, loolu kéemtaan mënu koo ëpp. Fii nu toll nii, lu waay bëgg a xam, bouton ngay bës rek ñu jox la ko. Waaye au 19e siècle, nga xam ni téere bu gën a ndaw balaa nga koo am di nga voyager ay fan pour am ko. Sëriñ bi am fi xam-xam bii mu fi am, jàngale ko fii ci réew mi, jëfee ko fii ci réew mi, ci condition yoo xam ni dañ koo bundu xataal ba bi mu fiy génnee àdduna. Kooku jàpp naa ni àddina bépp ko war a ndamoo. Ñun nag Sénégal, Yàlla daf ñoo beral loxo bi mu nu mayee Sëriñ Touba. Yàlla daf noo beral loxo, damay faral di wax naan Yàlla daf noo faral. Xaw ma ndax ñun faral nañu suñu bopp wala déet, waaye Yàlla daf ñoo faral. Seppi doomu aadama ju mel ni Xaadimu Rasuul indi ko fii ci suñu réew mi, kooku yaakaar naa ne amul beneen réew bu ko am. Kooku nag moom la ñuy sargal tey, moom la ñuy sargal ndaxte defe naa ni fii mooy dernière étape am Sénégal balaa muy dem Gabon. Am na sama benn xarit bu ma wax ne man day feeñu denc Serigne Touba dem naa fa, waaye mënuma fa woon a toog 5 minutes ci at mii, at yii ñu nekk nii, waxantuma laak nag ca jamonoy 1895. Nee na ma yi ma doon màtt foofu ak tàngoor wa ma fa gis, humidité bi ma fa gis, mënuma fa woon a toog lu ëpp 5 minute. Mu ne ma naka la sëriñ bi mën a toogee foofu 7 at ak lu topp ba dellu si fii Sénégal. Ma ne ko loolu mbiru Yàlla rek la, Yàllaa ko ko may, Yàllaa ko may lu mu mayul kenn, ndaxte Yàlla daf ko booleeg ñoo xam ne ay soldaar la ñu woon, ñoo xam dañ daan xeex, jël ay arme di xeex foofu. Samori Touré du woon soldaar, Samori da daan xeex foofa, da daan xeex fii ci Guinée di soldaar, donc di nit koo xam ne ku am jëmb, am kàttan, waaye fa la des. Sëriñ bi def fa 7 at ak lu weesu, ñibbisi fii di ndam loo xam ne jàpp naa ne amul benn résistant bu ko am ci àdduna. Afrique, ñi nga xam ne ñoom ñoo résister ci kanamu tubaab yépp, tubaab bi dañ leen a faagaagal. Cheikh Ahmad Bamba la Yàlla may mu jàkkaarloog tubaab yi, jàmmarloog ñoom ba tey ji ndamam lu rëy lii moom la ñuy feete fii ñu toog. Donc président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wax nga dëgg, war ma ji mu jox Serigne Touba da koo xam moo tax. Serigne Touba ku ko xam jox ko war ma, ak foo mën a féete ku ko xam jox ko war ma. Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na sëriñ bi li muy ñaan rek mooy nga ñaanal Sénégal jàmm. Na nga ñaanal Sénégal jàmm, ndaxte Li ñuy naan doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, danga koy ñaanal gudd fan. Waaye Sénégal fii nu toll nii jàmm rek lañ ko mën a ñaanal, ndax gis-gis bu bees bi nga xam ni moom la yore bëgg a soppi xar kanamu Sénégal. Man bir na ma ni jàmm bu amee ci réew mi, Sénégal dina soppi xar kanam. Loolu nag moo tax mu ne nanga ko ñaanal, ñaanal réew mi, ñaanal jàmm ci réew mi, jàmm law fu ne. Ma lay jottali it nuyooy sa doom, sa xarit Ousmane Sonko. Xam naa bu baax seen diggante yéen ñaar, waaye it may seede digganteem ak sama sëriñ bii toog di sëriñ Cheikh Saliou, sëriñ Cheikh Aliou. Man ak moom ànd nañu ci moom ay yooni yoon. Mu wax ma lu bari ci yow sëriñ bi, mu wax ma kàddu yu rafet. Loolu yàgg na ci yow, ndaxte ay màggal daan nañu ñëw di la ziar si. Mi ngi lay nuyu bu baax moom it, di sàkku ci yow ñaan. Sëriñ bi, ci turu sëriñ Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ni moom laa àndal fii, ma lay feddali rek bëgg-bëggu président de la République pour régler définitivement problème mu assainissement ak problème mu ndoxu Touba. Kii day balay nelaw yandoor problème yooyu réglé wu ci lay nekk guddi bëccëg subaak ngoon. Man xam naa bu baax li ma lay wax. Amul conseil des ministres boo xam ne président du ko ci laaj foo ci toll. Te it xam naa ni yéen ñaar yi réerewu leen ci mbir moomu. Xanaa nga yokk ko ñaan rek, ñaanal ko Yàlla may ko kàttan, ndax kàttanam kat mooy mu mën a yeggale projet boobu ba Touba dootuñu amati problème mu assainissement, Touba dootuñu amati problème mu ndox. Loolu nag mooy sunu ndam ñun, ndax Touba day benn dëkk ci réew mi, te bu fa naataange amee, jàmm am fa, jàmmay am ci Sénégal yépp. Kon boog Mbàkke, noo ngi lay ñaanal. Man dey li ma xam ci yow mooy li nga gën a nuru sa baay bu baax bii fi toog, ginnaaw ba bëgg Sëriñ Touba ak mën a jaamu Yàlla mooy neex deret. Sa baay bu baax ba day ba ma koy njëkk a gis mooy keroog ba soxna Njaxat wàccee, mu ñëw di ziyaar si soxna si. Keroog ba ma ko njëkkee gis, bëñ yi laa njëkk a gis moom Sëriñ Muntaxa. Fii ba fii may wax ak yow musuma koo gis te njëkkumaa gis bëñam. Waaye yow it day ba ma la njëkkee gis say bëñ laa njëkk a gis, te saa yu ma la gisee say bëñ laay njëkk a gis. Jàmm jooju nag nga am laa bëgg nga ñaanal ko Sénégal ba Sénégal mën a sumb yi nga xam ne moom la président de la République sumb, mu mën koo yeggale. Maa ngi lay gërëm di la sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
سبحان من إلى الجنان عصما كليتي عبدا به معتصما غنيت بالله مع النبي ولي به يكون بالمرضي. فزت بعصمة من الأكدار في هذه الدار وتلك الدار. بالله رمت بالنبي صفا وامنا وبشرا وعفوا. شكور كل بوجهك الكريم ببشر ورغد ليس التريم. لوجهك الكريم صف عمري من كدر يا ذا الورى والأمر ضم لسعي السابقين الأولين. سعي وبي بشر جميع الأكملين. شكري تقبل يا شكور واحمني إلى الجنان بالمنى والأمن.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، Wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yépp, maa ngi nuyoo bu baax a baax, yooyu gën a tedd te gën a sell, jëme ko ci mbooloo mépp, waaye di ko tàmbale nag ci fi mu war a tàmbale rek. Xam nga gis sëñ Cheikh Aliou moo fii sunu kilifa. Maa ngi tàmbale nuyoo bi ci moom, di ko ziyaare bu baax, di ko ndokkeel, di ko massawu ci jataay bi, di ko sant, di ko gërëm ci kàddu yi ak njàngale mi, di ko jaajëfal bu baax ci soññe gi nga xam ne soññ na ma ko, ndax kàddu yu rafet yi ma wax te jëmee ko ci man, ab soññee rek laa koy mën a jàppe, ndax mooy sama mag bi sama kilifa, te wàcce na boppam ba tollu ak nun, ba ku nu fekk ñu toog da ngay defe ne ay nawle lañu wala ay moroom lañu. Li muy wax ak man it wax la joo xam ne nit ki moroomam rek la ko waroon di waxal, te da koy wax ak man. Kon moom mooy kilifa gi, moo yor jikko ju rafet ji, moo yor jikko ju baax ji. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko sant ci teewaay bi itam. Di ci teg mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi nekk, ñoom ñëpp ma di leen nuyu bu baax. Maa ngi ci tudd Sëriñ Bousso bi, moom Sëriñ Bassaam mi ngi fi, maa ngi koy nuyu bu baax, ànd naag njabootam ñëw fi ca teel. Maa ngi nuyu Sëriñ Cheikhouna Tafsir mi nga xam ne Sëriñ Bachiru Abdul Qadir moo ko fi yónni si, mu ànd ak rakkam Sëriñ Fàllu, mu ñëw teewal ko ci jataay bi, ndax waxoon na ma ne ma am na yéene teew lool, waaye Yàlla def mu am ngant, mu yebal ci Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Tafsir. Am na lu mu ci jublu nag, na xam na ne Sëriñ Cheikhouna sama xarit la, sama wóllëre, sama waxtandoo, waaye waxtandoom la moom itam. Sëriñ Cheikhouna, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di la yóbbante ay nuyoo yu gën a kawe ak ziyaare ci Sëriñ Cheikh Bachiru Abdul Qadir ak waa kër gi yëpp, tàmbale ko ci sunu kilifa ga Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdul Qadir, jaar fa mu war a jaar ba agsi ci moom. Xamee nañ ci jataay bi itam Sëriñ Lamine mi agsi léegi, mi ngi fi moom it, danga koy nuyu bu baax, fekk fi doomi ndeyam, mbokkam Sëriñ Xaadim. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi nuyu délégation bi nga xam ne Sëriñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Akram moo leen fi yónni, muy Sëriñ Moodu moom Sëriñ Abdoul Wadood ak doomi boppam di Sëriñ Muntaxa. Ñoom itam ñëw nañ fi teew fi, teel na ñëw lool. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Di ko yóbbante am nuyoo nag bu gën a tedd ci Sëriñ Moustapha, ndax jataay bii néew na luñ ko def te fekk ku fi, maanaam teewu ko bariwul, mas mi ngi door a am sax. Bi ma koy yëgal dama ko wax ne ko rek jataay bi nga daan teew dinu fa wéttali, te dongo yi di la wéttali ko, jataay boobu rek lañ lay yëgal, waaye noo ko mënee rek baax na. Kon tey lii moo mën a am te gëm nañ ko te rafetlu nañ ko, suñu xol set na ci bu baax. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew te bàyyiwuñu kenn. Sama njabootu bopp ñu ngi fi, waaye dañoo bokk ci man. Ma leen waxee dara day mel ne sama bopp laa koy wax, jëru ko. Ñu jële sama nit yi bopp lañu, ñu bare bari. Maa ngi nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu sunu xarit, sunu wëllëre colonel Gambi Diop, di nuyu sunu xarit colonel en retraite Sëy Sëy. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama mbokk yi nga xam ne ñooy waa Guet Ardo. Maa ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi toog sama wet. Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Sëriñ Assane, Sëriñ Moustapha Tall, maa ngi leen di jokk ay nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu sama wëllëre, sama xarit bu sori ci man, muy Suraxata Tirera. Maa ngi koy nuyu, teel na fee ñëw lool, ànd ak collaborateur am yëpp, ndax mi ngi ànd ak Modou Konté, ànd ak Prince, ànd ak Caay Jaabi ak ñi ca des ñëpp. Ñu teel a ñëw lool ci bis bi ngir rek sama digg ak moom. Maa ngi la ci sant, di la gërëm, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la yóbbante ay nuyoo ci njaboot gi yëpp. Seq nañ loo xam ne duma ko wax fii, xaju fi, waaye daal lu mën a xew ni ma la nuyoo ci njëlbeen noonu laa la sant itam, la sant di la gërëm. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, waaye di nuyu kuréel gi nga xam ne ñoo woote bis bi, nga xam ne ñoo koy taw man na 29 at ñu tawu ko, muy Sëñ Njuga Jeng mi jiite ko, muy kuréelu Majmahun Nurayni, nga xam ne ñoo ko taw ba nëgë ni ba Yàlla dogal ñu taamu ma, te liñ ma taamoo xaw ma ko ci sama bopp, xanaa ñoom ñoo ko xam, def ma seen jiit, seen président d'honneur. Ma tàggu sëriñ bi mu nangul ma ko, ma ànd ko ak ñoom, ñu yaatal ma ci lool, di ma ci jox ma ci kàddu, di ma ko déglu, te fekk na ñoom ñooy lépp, ñoo yor borom bis bi, ñoo taxaw, ñoo yor organisation bi, ñoo def lépp, def seen alal ak seen coono. Seen juga mboolem daayira bi maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal. Sëñ Modou Mbacke Ndiir ñëw fekk leen fi, ñoom itam fekk leen ànd ak yéen, yéen ñëpp ngeen àndandoo ko, nga ànd ak waa Bawol nag, nga ànd ak waa Bawol gépp ci aw góor ak jigéen. Dafa taxawal fa ay mbooloo yu am solo yoo xam ne bis bi bu ñëwee lépp luñ ci war a def dañ koy def. Ñoom itam maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay bi yéen ñëpp. Maa ngi nuyu sëñ Murtada Amar, ni ko Ablaye Mbaye wax na ci moom lu bari ci digganteem ak Cheikh Mourtada, te loolu lépp nu xam ko mu fekk nu fi. Wax dëgg Yàlla ñu mën koo seede mbaa ñu mën cee seede boog aslëf. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag borom bis bi, ndax mooy borom barab bi, moom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dénk, dénk ko waa Ndakaaru, mboolem taalibe yi Ndakaaru mu dénk ko ko, muy borom bis bi di Sëñ Mbàkke yu fay, nga xam ne dafa nekk ci yeneen ngànt moo tee mu teewe ko, waaye sëñ Samba Diaw mi ko teewal, kàddoom yi yenn kàddu yu ko gën a rafet amul, kàddu yu ko gën a mat amul. Bu fi Mbàkke yi nekkoon itam dafay wax rek yu mel ne moom, waaye li sëñ Samba Diaw wax kenn mënut a def wax lu ko ëpp. Kon sëñ Samba Diaw yow ak ñi nga àndal, sa Mbàkke Samba ak sëñ Masa Maysa Sëy, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, leen yóbbante ay nuyoo yu gën a tedd, gën a sell, gën a baax ci sëriñ Mbàkke yu fay. Di am mbégte lool nag ci jotaay bi, fàttewuma Majmahun Nurayni nga xam ne ki doon jàng léegi ci ñoom la bokk, waa Thiès, xam ne ñoom itam bañ tàmbalee mbir mi ba léegi nii lañ koy doxale. Keroog bu ma leen nuyoolee ak njuga muy Majmahun Nurayni bu Dakar ba léegi nii lañ def, ñëw ànd ak ñoom bis yëpp ba na mu gën a baaxe ak na mu gën a rafet ñu ànde ko. Ñoom itam wax dëgg Yàlla man ne sul jaajëfal leen. Sama bokk yi nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibra Fall te bopp bi sëñ Salim Fall nekk ci fii teew ci jataay bi, nekkal fi sëñ Amdi Modou Mbenda ca Fatuba, te sëñ Modou Amdi, sëñ Amdi Mbend moo sëñ Amdi Modou Mbenda bi nga xamee ne yëgal nañ ko bis bi, mu am ci ak yëg lool, am ci taxawaay lool ak bis yi ñu weesu yépp sax, ba jox ndigal kuréel gi nga xam ne mooy Jazbul Murid, jox ndigal kër gi kuréel bi nga xam ne mooy Ahlul Dhikr, ñoom ñëpp mu yebal leen ñu ànd ñu ñëw fi ci bis bi. Waxtu wi démb noo ngi fii Ñoom ñu nekk ci seen sikar, nekk ci tudd Yàlla ba guddi gi sori, ñu waxtaan ak ñoom, yeewi leen, ñu door a dem. Waaye dañ ne dañuy noppalu, waaye ñoom duñu dem te xew-xew bi jeexul, ndax loolu leen sëñ Amdi Modou Mbenda digal. Kon ci njiital sëñ Saliou Fall, noo ngi lay nuyu bu baax, la jaajëfal bu baax, yow ak mboolem ñi nga àndaloon, ku mel ne maam Cheikh moom Sëñ Assane, ñu ngi koy nuyu bu baax, ak sëñ Modou Fall moom mi nga xam ne moo jiitu jës bu murit. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci taxawaay yooyu nga xam ne am ngeen ko, ak seen jigéen ñi nga xam ne ñoom ngeen àndal itam, muy soxna Jabu, soxna Nabu, soxna Astu, ñoom ñëpp ngeen àndandoo taxaw taxawaay bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko, ànd kook seen càmmiñ yi yëpp taxaw fi boobu ba léegi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ba sëñ Mbaye Ndiaye moom itam gis nañ action yi mu def léegi, ndeysaan, ndax rek di koy taalibe jàpp ko moom mel na lu xaw a tàggoog sagoom. Moom itam wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy gërëm bu baax. Teel naa ñëw démb sax, ñëwoon na démb ci bëccëg sax, ñëwoon na, ñëw na ci guddi, ñëwaat na tey jii. Moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax, di la sant bu baax. Dangaa wane na rek mbokkum taalibe nga, wane ni yëf yi doo ci ab jaambur, moo tax nga ñëw ñëween wi nga ñëw. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax ci sa taxawaay ak sa taxawaay bu rafet. Kon bis bi li fi matoon a wax ñu bari wax nañ ko. Li ci Baye Ndiouga mi wax doy na, li ci Samba Diaw wax doy na, li ci Cheikh le ministre bii toog li mu ci wax doy na. Ñoom nag laay mujj, damay ñëw ci ñoom, ñoo tax ndax ñii ñoom dañuy lenn ci man. Bis bi li ngeen ci wax doy na, waaye du tee bala maa dugg ci bis bi du ma ci sori sax, ndax lépp wax nañ ko, fàttali nañ ko ci rajo yi ak télévision yi, ci plateau yi, fàttali nañ ko ci réseaux sociaux yi, yëpp def nañ ko. Kon loolu wax ji du mën a sori, du mën a gudd, ñu ci war a def lépp def nañ ko. Ma di la nuyu yow sëñ Moustapha bu baax, di feddali sama kóllëre ak yow, ndax sa jéego yii kóllëre nga ko defe, ndax sonn nga lool. Tey jii yaa ngi jóge ba Bambey, suba nga ma wax ne ma yaa ngi dem Bambey, te xew wa nga nekkoon yitte woon nañ la fa, ndax ci responsable nga bokk. Waaye teewul dangaa ñëw ba sa kër nga woo ma ne ma Yàlla def na tawfeex, agsi naa, maa ngi ñëw. Kon maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yow laa waxoon ne na nga ma nuyul président Diomaye, nuyul ma premier ministre Ousmane Sonko, te xamal ma leen ne leen bis bii ñoo ko moom, ndax Sénégal ko moom, te Sénégal yépp ko bokk, te ñooy kilifa yi. Kon bu fekkente ne wax nga leen ko, ñoom ñu ne xamal la ne yow kat kon yaay dem, loolu suñu xol gën a sedd bu baax a baax. Kon ñoo ngi lay gërëm, di la sant, di feddali suñu kóllëre, sama kóllëre ak yow. Yow de bi ñuy xamante dafa fekk ma xam sa kër lool, xam sa kër baay lool, ndax ma xam ma Mamadou mi nga xam ne mooy sa mag. Keroog bi ñu jëkkee joxante loxo maag yow ci Poroxaan, nag ma ne maag moom ñoo bokk, may la loolu de yow doy na la buntu ci kër gi, may la loolu doy na la buntu ci kër gi, doy na la buntu ci kër gi, ndax ñoo kooku kat dañoo jegeante lool. Boobu ba léegi nag dafa mel ne sax léegi danga maa bëgg a far nangu ci moom. Maa ngi lay gërëm daal, lu mën a xew maa ngi fetli sama kóllëre ak yow daal fa ci sama mbooti xol. Di nuyu sëñ Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom itam Yàlla danoo boole boole gu rafet, mu téye ko téye gu rafet, téye goo xam ne sax wax dëgg Yàlla man sax àgguma ca, xanaa baaxam la ak yitteem, waaye ku ne xam na ne moom li mu nekk ci jamono yii ñu toll ci wàllu ndox, ndax ku ne xam na ne ndox moom dëgg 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 problème la ci Sénégal, jafe-jafe la fi. Kuñ ko dénk yan nañ ni yan bu diis, nga jóge ci département de Gossas tourné Ab tournée boo doon def te baaxoo koo def at mu nekk, nga jóge foofa ñëw ak si sa kër ni ko sëñ Moustapha mi defee, nga woo ma ne ma alhamdulilah, joxe woon naa ngant, defoon naa duma mën a ñëw, waaye alhamdulilah agsi naa, maa ngi ñëw. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu rëy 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 la sama diggante ak yow, ñëpp xam nañ ko, wax nga ko sax ci kanamu sëriñ bi ngir mu confirmer, waaye loolu lépp teewul lii nga def teewul mu rëy ci man, lu ñu mën a seq rek teewul rëy na ci man. Maa ngi lay sant bu baax, maa ngi lay gërëm bu baax, di leen yóbbante ci président Diomaye ne réew mi day ñun amuñ ci benn xalaat lu rafet njort, te noonu ko gisee it ci sunu kilifa muy Cheikh Mamadou Mountakha, ku rafet njort la ci ñoom, ku am yaakaar la ci doxin bi. Yaakaar yooyu nag noonu ma ko amee, xam naa ne population bi yëpp noonu lañ ko amee, te ware nañ ko ay yoon yoon, wane wuñ ko benn waaye wane nañ ko ñaar, te buñ ca demaatoo ñu wanewaat ko muy ñett. Kon yaakaar jooju rek lañ leen di ñaanal, Yàlla na ngeen ko matale, Yàlla na Yàlla def leen ci defal président Diomaye ak le premier ministre ak yéen ñi ànd ak ñoom ñëpp muy état bi, Yàlla def leen kàttan ba ngeen mën koo mottali ni ko population bi yaakaar. Yaakaar ji yeesul jenn yaakaar, yeesul jenn yaakaar. Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla kàttan leen ba ngeen mën ko mottali. Sa autoroute Touba bi bay boo ma ne sama autoroute de l'eau la, ndax loolu nga wax ci kanamu Sëñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla mottali ba mu nekk autoroute boo xam ne du nekk deux voies, du nekk trois voies, du nekk quatre voies, du nekk cinq voies, ay voies bare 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 lay doon ba daj réew mi kapp. Yàlla na ko Yàlla def barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu nuyu suñu bokki lébu yi itam nga xam ne ñooy waa kër Ibra Mbeng, Ibra Binta Mbeng, waa kër Ibra Binta ñooyee am nañ fayda. Sëñ Tuubaa kenn du ko bàyyee kenn, rawaat na Sëñ Tuubaa mu jóg ba daanu ci seen loxo. Kon koo ko bàyyee rek kooku ëpp la fulla wala kooku ëpp la chance. Bu leen ko def mukk. Ndokk nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di la gërëm ci sa teewaay bi ak sa kàddu yu rafet yi nga xam ne wax nga ko, jóge ci sëñ Abdoulaye Makhtar Diop moom itam, te lépp mooma noo ngi koy gërëm bu baax. Yoon loolu nga wax ne noo ngi ko doon waaj, waajtaay wi ëpp na weer, Yàlla xam na ko. Sama ñàkk fee nekk rek moo waral sunu ñàkk ñëw. Def naa fi Italie weer mbaa bitim réew boog weer, doo ko dellusiwaat. Bi may dellusiwaat dafa jegaante ak bis bi, matoon na sax 15 fan, defoon naa dina ci xaj. Loolu lépp jàppoon naa ko, waxoon naa ko bàyyi njugo bi, waaye Yàlla def bañ demee Bawal nag jot gi mayeetuñu ko, fekk nañ fa ay yitte yu bari yoo xam ne fan yi ma waroon a am Ndakaaru sax awma ko fi. Daanaka Bawal laa ko mujj toog ba barki démb laa door a ñëw. Ba ñëwee nag fekk na mu xat, daanaka yeneen yitte nekk na fi, dara xajatu fi. Waaye noonu lañ ko jàppe woon te duñ ko bàyyi nag mukk. Li nga wax dégg nañ ko, Sëriñ Maxtaar Fay, li mu wax dégg nañ ko bu baax. Danañ waaj waajtaay wu mat sëkk, àndandoo ñun ñëpp, mag maa maj moo nooy nekk ak waa Ndakaaru ko nangu, ñu ànd ñëw seet seen incha allah na ngeen ko bëggee, ngir jëmi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne doxoon na ba teer seen loxo, ngeen teral ko ab diggante ak seen yoon yi nga xam ne jógee ngeen ko fii dellu ca Sëñ Saaliwu ba seq ak moom teraanga yi ngeen seq ak moom, te muy loo xam ne ñëpp xam nañ ko. Barki démb rek laa mujj a dégg bàyyi njuge mii di ko nettali. Kon maa ngi lay dël ne leen bu leen Yàlla dogal de daañu ko def te du yàgg sax incha allah. Di nuyu ab sëñ Abdoulaye Makhtar Diop bi nga xam ne mooy kilifa gi itam, di nuyu mboolem njaboot ga ak mboolem ñu topp ci moom ci aw góor ak jigéen yëpp, ñoo ngi teg am nuyoo ci suñu loxo, ci sa loxo, ngir nga jot na ko. Ñu am ci, ñu di ci am mbégte bu baax, di ci am xol bu sedd bu baax boo xamante ne wax dëgg Yàlla yeesul benn xol bu sedd. Sëñ Moustapha Tall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew te seen taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci waroon def yëpp, ndax duñu fàtte ne le ministre de l'intérieur Abdoulaye Beye wax na ko, mënoon naa ko bañ a waxaat, waaye lépp loo xam ne def na ko ci, war na ko ci lu rafet def na ko. Recevoir nañu démb, ma ànd ak kuréel gi maj moo nooyee ni mu taxaw ci wax ju rafet, wax ci yéenam ju rafet, yëkkati la nga xam ne itam moo mën a defar bis bi, mu yëkkati ko yëpp joxe ko. Kon loolu rafet nañ jot ci moom.
Am mbégte ci moom bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Modou Mbacke, maa ngi lay wax nga tudd nga soxna Joor léegi, Joor Jóob, maa leen boole woon ak moom, waaye jàmbaar la. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sama gone yi bopp yii, Ibrahima Diop, Ahmadou, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Fadiama léegi la dem, mi ngi fa woon, moom itam ñoo ngi koy sant bu baax. Bàyyi njuga nuyul ma soxna Koddu Kanji, moom laa moom dama ko tudde sax léegi maam Astawaalo, ndax taxawaayam ak melokaanam ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Assane suñu wóllëre la wu yàgg ca Paris, ca 1983 la ñu xamante woon ca Paris, waaye bis bu set bu ñu xëyee gisante day mel ne ñi ngi doog a, day mel ne démb lañ tàggoo, donte am nañu ay fan gisante wuñu itam. Ma lay fay, maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi fi moom itam, mook soxnaam ñëw nañ fi nekk fi lu yàgg yàgg yàgg. Ñu ngi leen di nuyu, di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu dimbale ko ci ndénkaan loolu nga xam ne dénk nañ ko ko ci liggéey bi. Ñi ngi nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi te nekk seen taxawaay nekk ci liggéey bi, ñu ngi leen di nuyu. Mat na ko nag, seen taxawaay gis nañ ko, rafet nañ ko, waaye mat na ko nag ndax bis bi moo ni toll. Bi Sëñ Tuubaa la boo xam ne ni ko ñëpp waxee rek, bis la boo xamante ne Sëñ Tuubaa da ko fàttalikul boppam, muy bis boo xam ne bis bu tiis la woon ci moom, bis bu métti la woon la ci moom, boo xamante ne gannaaw bu lam daj lam gis Ndar doy na. Ndax bi mu nekkee Ndar xëy na wuute na, waaye nit ku nekk ak lu metti ci yow. Nekk na ci taxaw kaw bi, kilifa ya nga xam ne ñoo doon notable Ndar ñëw yéeg ci kaw ñaan ko ne ko dañoo bëggoon nga wàcc ci suuf jiite nu tisbaar. Wàcc googee rek nanguwuñ ko woon ci, nanguluñ ko ko woon ngir mu wàcc jiite nu te ñoom ñoo ko sàkk woon ci moom. May ñu ko mu wàcc ci taxaw kaw bi yéeg wàcc suuf jiite leen tisbaar, nanguwuñ ko, nanguluñ ko ko woon. Loolu dara gënu ko te loolu Ndar la woon te boobu ñëwagul Dakar. Gaynde gi ñu koy booleel tam Ndar la woon, bu sotti woon du ñëw Dakar. Kon am na ko wax léegi ne rey nit defe naa ne jërul, bu doon nit ku ñu xam rek rey ko jërul sonn, defe naa tollu noonu. Waaye bi mu ñëwee Dakar loolu ñu ko def nag, maa ko nettali sëñ Juga démb bi mu bañ koy babax ca néeg ba ba mu dugg. Xam nga booy dugg foo foogut ne daraa nga fa, man nga faa duggee doole, waaye tànk ba mu njëkk a jam ak ràbba ci jam ba génn ci biti. Mag nee na ma deret génn na ci moom, ñoom dàmm lañ daan wax ndeysaan, dañ koy suturaanaan dàmm génn ci moom ba war na am njàppam, mooy jege na dojaram wala mu agsi ci dojaram. Loolu dara gën a koo tiis te bokkut ak yi ci des yëpp, xat gaag xat gaag yëpp yi nga xam ne moo ci des, ñàkk mën a julli gaag, ñàkk mën a sujjoot gaag ngir tartar ñàkk yooyu yëpp ànd ca. Kon loolu mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Bi mu teg tànkam na sax mënoon naa dindi arrière, mais benn bi da koo fekk.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk, du dellu gannaaw, xalaatu ko. Loolu lu muy lu doy waar loo xam ne waxtu mu ne war nañ koy mën a fàtt, war nañ koy fàttaliku. Fàttaliku gi nag noonu ma ko waxee rek, noonu nga ko waxee Baye Ndiouga, dañ ko war a fàttali ngir jàng, ñu ñëpp ñu jàngat ci jom ak ngor ak fulla ak fayda ak ñeme ak li ngay def. Nit ku nekk li mu jóg ba di ko def rek loola ñor ko, loolu yitteel ko, loolu rek, loolu bokk na ci liñ ci mën a jàng. Mu jógee fa nag, ba mu fa jógee itam nekk fa def daanaka ca gaal ga la yendu fanaan fa. Bañ demee ba ci biir ba mu départ ba noppi it, tisbaar jot, ñu ne ko da ngay, ñu ne ko jullil, maanaam su boobam ne ko jullil, mu bëgg a julli, ñu ne ko boo jullee ci gaal gi tooñ sa borom, nee na nga julli, boo julliwul tooñ ko. Moom demee ba waxtu wax maxtaar ma cate ni ko téere fiq yi waxee, dem ba nga xam ne faat waxtu rek moo fi sës, jëla der bi sànni ko ci géej gi ànd ak moom. Loolu nag ñoom tubaab yi bi ñu koy bind, dégg naa dañoo bind ne am na benn accident bu xew ci diggante Ndakaaru ak Conakry, nangu ñoo wax sax ne nangam nangam, te li ëpp ci ñoom booba ñi ngi taxaw ci gaal gi di ko séen, dañ doon wootante ci biir gaal gi, ñëpp taxaw ci barrière bi di ko séen. Ba mu noppee Moo naa lemum deram dem Touba, kaman loola mën naa ñibbi Touba, waaye defu ko. Loolu lépp ca ngor ga la bokk. Mu yéegaat, ñu dimbale ko, dañ ko may loxo ba mu yéeg, dañ ko jàpp mu duggaat ci gaal gi. Loolu dara gën koo yéeme. Kon sëriñ bi moom dafa yéeme, yoon wi dafa doy waar. Te lu mu laal ci gaal gi rek ñu tere ko ko, mam xat ci lool. Ba ni mu demee Grand Bassam, ba ni mu demee Mayomba, te Mayomba la mujj dem, dem na ba Matadi, ñu doon ko wutal ngaal su ndaw, mu doon ko indiwaat Mayomba. Ñu bari dañ naan lu mu wuti Matadi, ndax sëñ bi dafay tudd Matadi ci xasida yi, ñu ne lu mu fa wuti, ndekete gaal gu mag moo ko yóbbu ba Matadi, ñu war ko wutal gaal gu ndaw, ngir xam nañ ne pirogue moo mën a dem foofu ci Mayomba. Te boo fa demee Mayomba, waaw, ba tey keroog bi mu ko yóbboo wiir wiir tam dog ci dellusiwaat te naan Sàmba waral sama gannaaw, bi Sàmba waree ci gannaaw, bu ko neexoon Tuubaa lay xippee si, mooy def ko de. Sëñ Tuubaa dafa gore, Sëñ Tuubaa dafa baax, dafa delluwaat fañ ko jële woon ca suba, foofu la delluwaat toog fa. Ñi daw ñëw boobu Mayomba la woon, waaye ñi daw ñëw fekkaat ko fa. Bañ dee wax ko tubaab bi ne ko ka ngeen yóbbu woon ci suba de ma nga ca barab ba, mu ne déedéet, man tamit ñëw fekk ko fa. Ki nga xam ne moo ko yóbbu woon booba ak seegul, bañ ko kablaa ne ko dellu si na, ba mu ñëwee daa xaru, ndax jàpp ne loolu mënta nekk. Sëriñ bi moom ay mbiram neexut a wax, da ngay mos rek bàyyi, te ñi jiitu wax nañ ci lu bari, wax nañ ci taxawaay yu bari. Kon ñun duñu mën a guddal, dañuy mën a gàttal ba noppi sax boole ko di balu ñëpp àq nag, ndax guddi gee guddal gi rawaat na kilifa yi nga xam ne wax naa léegi li mu yendoo ca Bambey, wax léegi ki li mu yendoo ca Gosaas, te teewul ñu bàyyi loolu lépp ñëw, ñu téye leen ba waxtu wi. Loolu moom dañ leen ci jéggalu bu baax, dañ ci masawu bu baax a baax a baax. Xam ne ñun ñëpp noo ko bokk, ba xam ne ñoo ko bokk moo tax ngeen def loolu. Waaye lu mën a xew rek mi ngi ànd ak cant ak ngërëm bu baax a baax a baax a baax, ak ñaan gu matale moo xam dañ koy ñaan ci barkeb sunu kilifa, di ko ñaan ci barkeb Sëñ Muntaxa, waaye di ko ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, ngir Yàlla def lépp li nga xam ne moo ngeen ci def. Di ñaanal ñëpp nag, di sàkku ñaan ci ñëpp de, waaye di ñaanal ñëpp nag Yàlla def yoon wi nga xam ne exposition bi moom xaw na doy waar, ndax dafa xaw na guddi de, xaw naa guddee gan ñi de. Dañoo am exposition bu ñuy def fii boo xam ne dañ koy def ci xanaa rapidement rek 5 minutes, bañ a guddal, ndax moom tubaarkàlla ñoom ay historien lañ, ay mag lañu, ay borom xam-xam lañu. Xam naa liñ leen di wan gis nañu ko, waaye nag du tee ñu kii rek, du tee ñu baaxental rek xool ko. Incha Allah ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi ñaanal kuréel yi fi teew di jàng, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñëw seetaan, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ yeeg taxawaay yeeg bâche yeeg taxawaay yëpp. Sëñ Assane, li nga def ci bâche yi gis nañ ko, sant nañ ci bu baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di balu ñëpp ak di balu ñëpp ak. Damay fàttali naan ni Ndey Awa dafa koy fàttali, waaye maa ngi koy ñaanal rek, di ko taw fexal, di la booleeg moom ak ab nuyoo ak cant rek. Waaye yéen da ngeen di man li ma wax ci njaboot gi rek moo nekk ci yéen. Bu ma leen tuddee day mel ne sama bopp laay wax, jëru ko. Njaboot gépp ngi fi, sama njaboot ñëpp ngi fi, waa Tuubaa daayira ba ak ña ko jiiteeg njaboot gi ñëpp, soxna yi ñëpp ñu ngi fi. Waaye du ma wax ci ñoom dara, ndax lu ma wax ci ñoom day mel ne sama bopp laa koy wax, te loolu jëru ko. Nit du sant boppam, du gërëm boppam. Xanaa ñaan rek, ñaan daal ñi fi teew ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla xëccal leen mboolem seeni mébét, te dàqal leen mboolem seeni ragal, te dolli leen xéewal yoo xam ne kenn ku ne dana am ci xéewal lu mënta jeexal, te dolli leen barke ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sant nañ bu baax, gërëm nañu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, na ñëpp toog nag, ñu tàllal sëñ Cheikh ñaan. Sëñ Cheikh Aliou, waaw, mooy kilifa gi. Na ñëpp tàllal sëñ Cheikh ñaan. Noonu la yoon wi tëdde.
Amin Mbakke, amin, amin, amin.
Ci ngeen fas ci sëñ Muntaxa yàgg fi ci wér nag.
Amin, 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 amin. Amin, amin Mbakke, amin.
Ndigal li sëriñ bi joxe, bu ñaan gi àggee, donc yépp nañu maase toog ñu àggale guddi gi ci njàngum xasida ak conférence boo xam ne sëriñ Issa Gaye moo ko fay amal. Ñun ñëpp ñu maase toog déglu ko.
Amin, amin Mbakke, amin, amin. Amin, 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 amin Mbakke, amin, amin. Amin, amin.
للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار. للمنتقى وجهت في النكار ما دونه الشكر والأذكار.